Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ñu ngi woon ci mafhumul muxaalafa, te moom moo nekkoon ñetteelu aslu ci usul yi nga xam ne nii Maliki yi ci la ñuy istidlaaloo, te Ibnu Abi Kaf yaxal leen ci téeram bi ñuy tuddee Manzumatu Ibnu Abi Kaf. Naazim bi mu tëgge woon ko ci bayit bi mu doon waxe: summa dalilu min kitaabillahi summa dalilu sunnati l awaahi. Ci dars bi weesu taarifoon nañ lan mooy mafhumul muxaalafa, leeraloon lenn ci ay xaaji mafhumul muxaalafa, leeraloon it maanaa bayit bii nga xam ni moom la naazim bi wax léegi. Ñu fàttale ni bi ñuy taarif mafhumul muxaalafa, dañoo waxoon ni mooy itaau lmaskuuti aksa xukmi lmantuuq. Dafa am xukm boo xam dañ koo tudd, dafa am lu ñu tudd utal ko àtte, am lu ñu tuddut. Waaye loolee ñu tuddut ànd ak liñ koy ñàkk tudd lépp it, même xukm bi ñu jox, àtte bi ñu jox li ñu tudd, moom lañ koy jox. Ci misaal, Borom bi subhanahu wa taala bu ne: wa in kunna ulaati xamlin fa anfiqu alayhinna xata yadaana xamlahunna. Soxna yi buñ leen waccee, tombeeg naag jam bañ leen di wacci, dañoo nekkoon jigéen ju wér, dañu ëmboon. Su boobaa seeni boroomi kër ñoom leen ñoo leen war a dundal ba ñuy génn ci ëmb googu. Loo ciy déggee, su fekkee dañ leen a wacci te ëmbuñu, dara jotu leen, kon dund waru ca, rawatina pasema bu nekkoon pasem baa in wax dégg nga, seen boroom kër waruñu leen a dundal. Kon mafhumul muxaalafa mooy ñi nga xam dañ leen a wacci te ëmbuñu, lan mooy seenub àtte? Ñu wax ne ñoom dañ leen di jox safaanub xukm bi ñu jox almantuuq. Almantuuq ñi ñu tudd ñooy ñan? Mooy ñu ëmb. Ban xukm lañ leen di jox? Dañ leen a war a dundal. Ñiñ tuddul mooy ñi ëmbut. Kon ban xukm lañ wax? Nañ leen jox safaanu àtte bi ñu joxoon ñi ñu tudd. Su ko defee ñu wax ne ñi nga xam ne dañ leen a wàcc te ëmbuñu, boroomi kër yi waruñu leen a dundal. Kon loolu mooy mafhumul muxaalafa. Ca mujjantalu dara ba junjooñ nañ ni mafhumul muxaalafa dafa am ay mawaani, am na ay yoo xam ne ni bu amee, bu ñu tuddee ab xukmu, lay tax ñu mën caa déggee mafhumul muxaalafa dafa am ay shuruut. Shuruut ya bu manqué wala mu am ay mawaani yuy tere ñu mën a jariñoo mafhumul muxaalafa, su boobaa kenn du fa jariñoo mafhumul muxaalafa. Kon mën ngaa wax ni mafhumul muxaalafa danañ ko itibaar su fekkee sart yi daje na, wala nga ni mafhumul muxaalafa danañ ko mën a itibaar su fekkee mawaani yii ñuy bëgg a tudd benn nekku fa. Dafa am ay mawaani yoo xam ne benn bu yu ñuy tuddee yooyu day tere ñu mën a jariñoo mafhumul muxaalafa. Boroom xam-xam yi di ko tuddee mawaaniu itibaaril mafhumil muxaalif wala mafhumul muxaalafa. Mawaani yooyu bari na. Bokk na ci su fekkente ni dañoo tudd li ñu tudd, dañ koo tudd ngir ni moom loolu mooy alxaalib, loolu mooy li not ci barab ba ñu waxee. Ci misaal, Borom bi subhanahu wa taala dani: wa rabaibukum allaati fi xujurikum min nisaikum allaati daxaltum bihinna. Maxallul istidlaali min al aaya, li ñu tax li ñu na fi ñu bëgg a sukkandiku ci aaya bi mooy li Borom bi subhanahu wa taala wax ni: wa rabaibukum allaati fi xujurikum, seen doomi jiitle yi nga xam ne nii ñoo seeni ndey ñi ngi ci biir kër gi, araam na ci yéen ngeen takk leen. Loolu mooy almantuuq. Ndax wa rabaibukum jamu rabiba, rabaib mooy doomi jiitle, allaati yi nga xam ne fii xujurikum ñi ngi ci seen biiri kër. Doomu jiitle ñaar la: bi nga xam ne ndey ji bi muy sëy si da koo indaale, mi ngi ci biir kër gi, ak bi nga xam ne ndey ji ba muy sëy si da koo bàyyi kër baayam bu njëkk ba wala kër maamam in ñëwut. Ki nga xam ne ndey ji da koo indaale ci biir kër gi moom, kooku àtteem leer na. Yaa Yàlla neex na: wa rabaa'ibukum allaati fi xujurikum, jigéen ñooñu kenn waru leen a takk ñoog seeni ndey. Mu des ñi nga xam ne nii nag ndey ji indaale wu leen ci biir jëkkëram ju ñaareel ji, ñooña luy seen àtte? Ndax dañuy wax ni ñoom fii dafa am mafhumul muxaalafa, su ko defee ñee la Yàlla araamal, lee mooy almantuuq. Ñu wax ne kon aksi xukmil muxaalif, safaanal àtte bi, kon ñii nga xam ne nii tudduñ leen ci aaya bi day dagan nga takk leen, ndax loolu la? Déedéet, ñooñu tamit xam nga ni daganu ñu takk leen. Loolu tax ñu wax ne fii amul mafhumul muxaalafa. Lan moo tax Yàlla tudd fii xujurikum doomu jille yi nekk ci biir kër gi? Tontu li mooy ngir ni dafa nekkoon alxaalib, li gënoon not.
Li ñu xam ci penc mi, jigéen buy sëy day yóbbaale njaboot gi, rawatina njaboot gu jigéen ñi. Buy jógee kër borom këram day yóbbaale njabootam gu jigéen. Fu mu mën a jëmit dañ koy topp, moo leen di sàmm, moo leen di yiir. Loo tax bi Yàlla di tudd, mu tudd li nga xam ne moom mooy li am ci pénc mi, waaye tegtalewul leneen li nga xam ne gënu fee not ni moom duggul ci xukma bi. Su ko defee ñaari rabaib yépp, ñaari rabiba yépp, ñaari doomu jiitle yépp day araam ci góor mu takk leen. Moo xam doomu jiitle bi nekk ci biir kër gi, moo xam doomu jiitle bi des kër maamam. Loolu xanaa leer na. Loolu xanaa leer na.
Leer na kay.
Mu des beneen bi. Kon bokk na ci yi tere ñu mën a jëriñoo mafhumul muxaalafa, mooy su fekkente ni xitaab bi, wax ji dafa ñëw xaraja maxrajal xaalib, nga xam tënk li ñu tënk, sifa bi ñu tudd, liñ ci jublu nekk mooy leeral li nga xam ne mooy alxaalib. Bokk na ci yi tere ñu mën a jëriñoo mafhumul muxaalafa ba tey, su fekkee xaydu bu muy tënk bi dañ koo tudd li ajali limtinaan, ngir leeral ab xéewal. Ci misaal, borom bi subhaanahu wa taala bu ne: wa huwa alladi saxara al baxra li taakulu minhu laxman tariya. Yàlla moo leen tàggatal géej gi, moo leen jox géej gi ngir ngeen jëriñoo ci xéewal yi fi nekk, te mooy laxman tariya, ndawal gu bees gi ci ne. Laxman tariyan mooy almantuq, laxman ñu tawsif, ñu wasf ko ci tariyan, ndawal gu bees. Léegi mu des beneen ndawal gi nga xam ne ni laxmu xadiid la wala laxmu yaabis, ndawal wala jën bi nga xam ne nekkul bu bees. Xanaa kon boobu kon daganul ñu lekk ko, ndax Yàlla laxman tariyan la tudd. Kooku kon mooy almantuuq bi. Léegi laxman xadiidan nag, ndawal lu nga xam dafa màgget wala mu nekk lu wow, moom lan mooy àtteem? Ndax dañuy wax ni fii dafa am mafhumul muxaalafa, kon laxman tariyan moo dagan, laxm bi nga xam xadiid la, ndawal gi nga xam nekkul ndaw lu bees daganu? Déedéet, fii amul mafhumul muxaalafa. Dañoo tudd lafu laxmul laxm tari, ndawal gu bees, ngir ni dañoo nekk ci buntu leeral ay xéewal. Xéewal nag da ngay tudd yi ci gën a rafet, yi ci gën a neex, mu ëmb yeneen yi ci des. Dégg nga wax ji bu baax? Kon fii amul mafhumul muxaalafa. Ba tey bokk na ci yi tere jariñoo mafhumul muxaalafa, mooy su fekkee wax ji dafa ñëw ngir feddali, ngir tawkiit moo ko tax a ñëw, waaye taqyid bi jublu tënk, jubluwuñ ci tënk wax ji yemale ko foofu. Ci misaal, borom bi subhaanahu wala boog yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ne: laa yaxillu limraatin tuminu billahi wal yawmil axir an taxida ala mayitin illa ala zawjiha arbaata ashhurin wa ashra. Ci misaal, ci gàttal rek, xadis bi dafa wax ne jigéen bu borom këram nelawee te muy ku gëm Yàlla, gëm bisu penc, war na koo defal ténj, war naa iddaw. Tuuminu billahi wal yawmil axir, jigéen ju gëm Yàlla, gëm yonent bi, kooku mooy almantuuq. Waaw, léegi jigéen joo xam ne gëmul Yàlla, gëmul yonent bi, te borom këram nekkoon ab jullit nag, bu faatoo wërta ténj. Ndax foofu day am mafhumul muxaalafa, ñu wax ne Yàlla dafa wax ne jigéen ji gëm Yàlla, kon góor bu takkoon jigéen joo xam ne gëmul Yàlla, moom góor gi bu faatoo jigéen ji waru koo ténj, loolu kenn du ko wax. Foofu amul mafhumul muxaalafa. Loo amul mafhumul muxaalafa, tuuminu billahi wal yawmil axir gi ñu tudd ci xadis bi, dañ cee jublu rek ngir feddali ndigal li, ndigal gi Yàlla joxe, ndigal gi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam joxe, mooy ni ténj ji moom dafa war. Moo xam jigéen ji gëm na Yàlla, moo xam gëmudu Yàlla, lu mu ci mën a doon, bu borom kër ga faatoo te muy ab jullit rek, borom jigéen ji war na koo ténjal. Dégg nga wax ji? Noonu la ko téere yi jàngale. Boo demee Cheikh Khalil noonu la ko yaxale. Taataddu xurratun xawma ba wax jay jeex. Ba tey bokk na ci li tax duñu mën a jariñoo mafhumul muxaalafa, mooy su fekkente ni xayri bi dañ koo tudd ngir leeral ab waaqi, ngir leeral ab actualité, ngir leeral lenn loo xam ne moom moo xew ci pénc mi. Weesuwul loolu. Su fekkee looloo tax, foofa it amul mafhumul muxaalafa. Ci misaal, borom bi subhaanahu wa taala bu ne: laa yattaxidi almuminuuna alkafirina awliyaa min duni almuminin. Dafa amoon ci jullit ñi ñoo xam ne dañ daan dem ci yéefaree, dafa ut ay xarit, dafa ut ay kilifa, dafa ut ay àndandoo, bàyyi fi seeni moroomi jullit. Yàlla wàcce aaya daan ne daganut ci ab jullit mu fiy bàyyi jullit ñi ni ñukk dem seeti ay yéefar, def leen kilifa ak i xarit ak i àndandoo. Waaw, ndax da ngay ñëw wax ni Yàlla daa wax ji góor jigéen ñi, jullit ñi, ñu bàyyi seeni moroomi jullit dem jàpp yéefar yi, loolu la ñu tere. Waaye kon su fekkee am nga ay kilifa, am ay xarit ci jullit ñi, mën ngaa dem tamit ca yéefar yi am fay kilifa, am fay xarit, boole leen. Ndax loolu dagan na? Su ko defee nga sukkandiku ni Yàlla li mu wax mooy soo fi bàyyee jullit ñi ni ñukk, bàyyi ñëpp dem ca yéefar yi kese, jàpp la ñu nekk say xarit. Ndax mën ngaa wax loolu? Déedéet. Dafa fekkoon ne waaqa bi mooy ñee dañ daan bàyyi jullit ñi, daanuñ leen faale, daanuñ leen toppatoo, dem ca yéefar yi. Loolu tax mu ñëw tudd ñooñu kese. Waaye ba tey tamit am ci jullit ñi ay kilifa, dem am ci yéefar yi ay kilifa, lu mu ci maa doon, ñaar yépp lislaam da koo tere.
Kon wasf bii mooy min dunil muminina, ulif jullit ñi wala ko jullit ñi jàpp yéefari kese. Tudd gi ñu tudd min dunil muminina, baat bii dafay ñëw rek di leeral li nga xam ne moom moo amoon ca pénc ma. Waaye nekkul ni ku am len ci jullit ñi ay kilifa mën ngaa dem tamit ca yéefar yi am fa ay kilifa. Déedéet, loolu tamit daganut. Ba tey bokk na ci lii tax du ñu mën a jëriñoo mafhumul muxaalafa li ñu tuddee al mubaalaxa. Su fekkente ni xaydu bi dañ cee jublu jotal ak waxin, leeral ak waxin ba nga mën koo dégg. Ci misaal, borom bi subhanahu wa taala bu ne in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir allahu lahum. Yàlla day waxat ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci munaafiqi ni ko gaa yi, soo leen doon jéggalul 70 yoon tamit du tax seen borom jéggal leen. Loolu mooy almantuuq bi. Almafhum bi mooy léegi ndax bu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñaa jéggalu loon gaa yi lu ëpp 70 yoon, ndax day tax Yàlla jéggal leen? Ndax foofu da ngay wax ne daa am mafhumul muxaalafa, kon bu fekkee daf leen a jéggalul 100 yoon Yàlla dana leen baal. Déedéet, bu leen jéggaloon 1000 yoon tamit du tax Yàlla baal leen. 70 marratin dañ koo tudd rek ngir mubaalaxa, ngir ni ab lim la bu kawe boo xam ne booy tàmbalee benn bala nga fa àgg da nga yàgg. Waaye tegtalewul ni bu jéggaloon lu ëpp 70 yoon wala lu yées 70 yoon tamit day tax Yàlla baal leen. Yàlla bëgg wax ne rek noo leen mën a jéggalul du tax ñu baal leen. Kon 70 istigfaar wala lu ko ëpp wala lu ko yées lépp a yam, du tax Yàlla baal leen. Ba tey bokk na ci liy tax duñu mën a jariñoo mafhumul muxaalafa, su fekkente ni xaydu bi dañ koo tudd ngir tontu ab laaj. Ci misaal, aji laaj ji bu ñëwoon laaj la ni la gàtt bi nga xam ne danga koo denc, gàtt bi nga xam ne danga koy bàyyi muy sàmmi di fori, ndax war nañ cee génne azaka? Ci misaal, ñu laaj Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam laaj bu mel noonu, mu ne fil ganami saaimati zakatun. Gàtt bi nga xam dañ koy bàyyi muy dem di sàmmi ji di fori, war nañ cee génne azaka. Waaw, moom li mu tudd ci xadis bi mooy alganamu saaima, gàtt bi ñuy sàmm, nga xam ne nii ci xéewalu Yàlla gi ci suuf si ci lay jariñoo, kenn du ko jëndal xont, dañu war a génne azaka. Amal ganamul maaluufa nag, gàtt bi nga xam dañ koy yafal di ko jëndal xont, lan mooy àtteel ko? Kenn tudd ko ci xadis bi, ndax da ngay wax ni kon fii dafa am mafhumul muxaalafa, gàtt boobu waruñ ko azakaal. Loolu kenn du ko wax, kenn du ko wax. Ñaari gàtt yëpp war nañ cee génne azaka. Surtout seulement que dañoo tudd alxanamu saaima ngir ni loolu la aji laaj ji laajoon, ñu tontu ko kemta lay laajam. Moom dafa laajoon gàtt bi ñuy sàmm, ñu tontu ko loolu. Su ko defee alxanamul maalufa moom duggut ci wax ji, laajuñ ko. Looloo tax kenn du wax ni dañ koy jox aks xukm bi ñu jox almantuuq. Su ko defee ñoom ñaar dañ leen di boole jox leen benn at, li ñu tudd ak li ñu tudd lépp, almantuuq wal maskuut, li ñu tudd ak li ñu noppi ci moom. Su ko defee alxanamu saayima war nañ cee génne azaka, te mooy gàtt bi ñuy sàmm. Alxanamul maalufa te mooy gàtt bi ñuy yafal ci biir kër gi, war nañ cee génne azaka. Kon lii lenn la ci ay mawaani yi nga xam ne nii même bu xaydu amee ci jumla bi, bu amee ci aaya bi wala xadis bi, day tere ñu mën a jëriñoo mafhumul muxaalafa. Loolu loo ciy dégg, mafhumul muxaalafa nekkul lu ñu boyal, nekkul wax ju waaye wax rek nga ni fii am na mafhumul muxaalafa. Am na yuy tere jëriñoo mafhumul muxaalafa, yii ñu jot a tudd lenn la ci yooyu. Moom la Sidi Abdullah tënkoon ci bayitam yooyu mu doon wax ni: wa gayru ma marra huwa almuxaalafa thumma tanbihu alxitaabi xaalafa kaza dalilun lilxitaabi ndaafa wa dac ida saakitu anhu xaafa aw jahila alxukma aw nutqu njalab li suli aw jarin ala alladi galab aw imtinaanin aw wifaaqi alwaaqici waljahli waltakiidi inda alsaamici. Ñu dem ci dalilu raabiu, ñeenteelu dalil bi, te mooy mafhumul muwaafaqa. Mafhumul muwaafaqa, naazim bi tëggee ko ci wax ji mu wax ni wa min usulihi allati biha yaquul tanbihu quranin wa sunnati rasul. Wa min, mu ni wa min usulihi, bokk na ci ay cosaanam moom Malik. Dalil damir bi toujours day dellu ci imaam Malik rahmatullahi alayhi. Wa min usulihi, bokk na ci ay dalilam, allati yi nga xam ne yaquulu dina wax bihaa ci moom, tanbihu qur'anin, tanbih bu jóge ci alquran, wa sunnati rasul, wala tanbih bu jóge ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mafhumul muwaafaqa moom la tuddee ci bayit bi tanbihul xitaab.
Min alkitaabi wa min assunna. Mafhumul muwaafaqa dafa bari ay tur. Danañ ko tuddee mafhumul muwaafaqa, danañ ko tuddee tanbihul xitaab, danañ ko tuddee faxwal xitaab, danañ ko tuddee laxnul xitaab. Benn bu ci nekk danañ ci ñëw insha Allah. Ñu dem ci taarif lan mooy mafhumul muwaafaqa. Dañoo waxoon ni mantuq mu am ak mafhum, li ñu tudd ak liñ ciy déggee. Al mantuq weesu nañ ko, ci lañ tuddee woon ñoom nas ak zahir ak ya ci aju. Al mafhum ñu wax ni ñaari xaaj la. Am na mafhumul muxaalafa, weesu nañ ko léegi. Am na mafhumul muwaafaqa, moom la ñu toog tollu léegi. Lan mooy mafhumul muwaafaqa? Mafhumul muwaafaqa mooy ictaau ma sabata lil lafdi min alxukmi almantuqi bihi lilmaskuuti anhu bi tariqi al awla wal axra aw min baabi almusaawi. Sida Abdullah tënki woon ko wax ni ictaau ma lil lafzati almaskuuta min baabi awla nafyan aw subuuta. Mooy ñu jox xukmu bi ñu jox almantuuq, ñu jox ko lil maskuuti ngir ni ñoom ñaar ñoo tolloo daraja ba tax war nañ leen a mën a boole àtte. Wala sax ñu wax ne ñu jox ko almaskuut li ñu noppi moo gën a yee ñu jox ko almantuuq. Dégg nga wax ci? Tudd nañ benn mbir utal ko àtte. Am na luñ tuddul. Ñu wax ni même li ñu tuddul ñoom ñaar dañ leen di boole àtte ngir ni lan dañoo tolloo daraja moo tax ñu boole leen àtte. War ne sax wala sax ñu wax ne almaskuut li ñu noppi te utaluñ ko àtte moo gën a yey sax ñu jox ko àtte bi ñu jox almantuuq. Loolu mooy mafhumul muwaafaqa. Lan moo tax ñu tuddee ko mafhumul, lan moo tax ñu tuddee ko tanbiihul xitaab comme ni ko naazim bi tuddee ci bayit bi? Xam nga tanbiih mooy lii xamal, lii yee wax ji nga xam ne buñ ko waxee automatiquement day ñëw ci sam xel. Lu tax loolu mooy suñu tuddee al mafhum al mantuuq, automatiquement yow mi xam yaay déglu te am xel da ngay comprendre ni al maskuut moom it day dugg ci àtte bi. Buñ misaalalee rek incha Allah wax ji dana leer. Arab yi dañuy wax ni wa bil misaal yattadixu al maqaal. Léeg-léeg yenn waxin yi ci misaal lañ koy mën a leerale. Dégg nga wax ci bu baax. Maanaam aji déglu ji, aji jàng ji, buñ ko tuddalee almantuuq rek day mën a comprendre ni almaskuut ak almantuuq ñoom ñaar ñoo bokk benn at. At bi mënta ñeel almantuuq kese te du dugg, almaskuut du ci dugg. Loolu tax ñu tuddee ko tanbihul xitaab. Su ko defee mafhumul muwaafaqa bii mu tudd ci bayit bi dafa am ñaari xaaj. Am na mafhumul musaawi, am na mafhumul awla. Mafhumul musaawi mooy mafhum bi nga xam ne li nga dégg ci baat bi, li nga dégg ci jumla bi, moo ko almantuuq ñoom ñaara tolloo daraja. Ci misaal borom bi subhaanahu wa taala bu ne inna allazina yaakuluuna amwaal al yataama zulma innama yaakuluuna fi butunihim naara wa sayaslawna saira. Yàlla day tere lekk alalu jirim yi ci misaal. Te ak lu xam nañ ni mooy lu jaar ci gimiñ dem ci biir. Lekk alalu jirim ñi. Est-ce que mën ngaa wax ni kon damay jël alalu jirim ma dem faye ko facture, ma dem saraxe ko, ma dem maye ko, ma dem lakk ko? Déedéet, doo ko mën a wax. Ngir ni lan? Fay facture ak lekk mu dem jox ak jox sa njaboot wala yow nga lekk ñoom ñaara yem. Li Yàlla nam ma tere ci aaya bi rek mooy mujarradul itlaaf, mujarradul intifaa, mooy jëriñu alalu jirim. Loolu lañ bëgg a tere ci aaya bi, moo tax ñu tudd lekk alalu jirim. Su ko defee fii lan mooy almantuuq? Mooy lekk. Almaskuut mooy faye facture wala lakk wala sànq. Léegi ñu wax ne almaskuut li ñu nopp nañ ko jox même xukum bi jox almantuuq ngir ni leen ñoom ñaar dañoo tolloo ci daraja, ñoo bokk lenn lu ñuy tekki te mooy jëriñoo ak sànq alalu jirim. Kon loolu mooy xaaj bu njëkk bi ci xaaji mafhumul muxaalafa, mafhumul muwaafaqa. Xaajum ñaareel bi mooy fi nga xam ne nii li ñu noppi ak li ñu tudd, li ñu noppi moo gën a yey sax ñu tudd ko. Ci misaal borom bi subhaanahu wa taala bu ne inna falaa taqul lahuma uffin wala tanharhuma, seeni wayjur yu góor gi ak yu jigéen bu leen leen wax uff. Uffin borom xam dañuy wax ne mooy la gën a néew ci luy bàyyikoo ci gémmiñ, comme nga ni cam taf kalimatu tafiif nga xam ne dafa suufe ba làmmiñ xamu koo mën a wax ñu dégg ko. Loolu Yàlla da koy tere. Est-ce que mën ngaa wax ne Yàlla loolu la tere, léegi kon ku ñëw saaga say wayjur dagan na, ku ñëw dóor say wayjur dagan na? Déedéet, dañ lay wax ne daganut. Loolee nga xam ne tudduñ ko te mooy dóor wayjur ak saaga wayjur ak xas ko moo gën a yell sax ñu tere ko ci almantuuq. Ngir ni foofu li Yàlla na ma tere kon mooy mujarradul aza, mooy lor sa wayjur. Su ko defee mu daal di tudd la gën a néew te mooy kalimatu tafiif. Su ko defee aji am xel ji automatiquement day comprendre ni la gën a kawe moom moo gën a yell sax ñu tere ko.
Dégg nga wax ji bu baax. Looloo tax ni lenn ci boroom xam-xam yi dañuy wax ni mafhumul muwaafaqa xeet la ci xeeti xiyaas yi, ñoom ñu koy tuddee al qiyaasul jëli. Ba tax na boroom xam-xam yiy weddi xiyaas sax, xeetu xiyaas bii dañ koy itibaar, dañ koy jàpp, dañ koy bàyyi xel, duñ ko weddi. Looloo tax ba tey nga gis ni ci xaaji xiyaas yi, xiyaas bii xiyaas bi ëpp doole la bokk. Bu xiyaas doon mën a nekk qat'i, xiyaas bi xiyaas qat'i lay doon. Kon wax naa la ni la mafhumul muwaafaqa mooy ngi noonu, te mooy ñu jox al maskuut xukm bi jox al mantuq. Xëy na ñoom ñaar dañoo yem, wala ñoom ñaar almaskut moo ëpp daraja. Moom la Sina Abdullah doon wax ci baytam boo wax ni itaau ma lil lafzati almaskuta min baabi awla nafyin aw thubuta, wa qila da faxwa alxitaabi walladi sawa bi laxnihi daahu almuxtazi. Kon lii mooy mafhumul muwaafaqa, bu bokk benn ci usul yi nga xam ne maaliki yi dañ ciy istidlaaloo ak ñeneen ñu bokkut ak maaliki yi. Daanaka mën ngaa wax ni al madahibul arbaa yooyu ñoom ñëpp dañuy sukkandiku ci mafhumul muwaafaqa, comme ni nga xam ne nii noonu la ñuy sukkandikoo ci mafhumul muxaalafa. Mu des rek kenn ku ci nekk anam gi muy jëlee ci mafhumul muwaafaqa. Kon loolu moo ëmb li naazim bi doon wax ci bayitam boobu, wax ne wa min usulihi allati biha yaqul tanbihu quranin wa sunnati rasul. Wa min usulihi, bokk na ci ay cosaanam moom Malik, allati yi nga xam ne yaqulu day wax biha ci moom, tanbihu quranin, tanbih bu jóge ci alquran, wa sunnati rasul, ak tanbih bu jóge ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee wax naa leen ne la mafhumul muwaafaqa moom la naazim bi tuddee fii tanbih. Lu tax mu tuddee ko tanbih mooy aji wax ji, aji déglu ji day comprendre ni al mantuq bi ak al maskut ñoom ñaara bokk benn xukm buñ ko waxee rek. Loolu tax fii ñu tuddee ko tanbihul xitaab. Wa sallallahu ala sayyidina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.